Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
نفو صلاح صيف زائر بلا خطأ وقي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di ñëw ak yéen ci jotaay boo xam ne day jëm ci waajtaay wi nuy waajal fàttaliku nekkuk Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu ca Ceyeen Jolof. Nu ciy ndokkeel bokk yépp, di jiital ci lépp kilifa gu mag gi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, waaye di ci ndokkeel ña nga xam ne mooy seenub cër, muy waa kër Maam Cerno Ibra Faati ak waa kër Sëriñ Mbakke Madina. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen ci ndokkeel bu baax. Jolof, Sëriñ Tuubaa dafa nekkoon, ci barab yi mu nekkoon la nekk, la bokk, am fayaat murid yëpp di ko fa fekk. Na ko Cheikh Ibrahima Diop Machar waxe woon: "Lakin biir uya Jolof qad bi'tu anfasi." Bu may ñàkk sama bakkan it danaa dem Jolof, ndax booba dem Jolof tubaab yi dañ koo jafee loon lool ngir bañ kenn fekk ko fa. Mu ne waaye damay dem xaytul xadimu thawa, xaytul muridu xawa sirran yutahiruhu min kulli adnaasi. Jolof ga Sëñ Tuubaa nekk, murid ba di fa defaroo, foofa dara mënuma faatee dem. Defaru googee mooy ab yar. Sëñ Tuubaa ab yar dafa bokkoon ci bu ñuy misaal yoonu murid ci ñetti tànk yu ko téye ni cin, dañ naan mooy al amalu saalix, al ilmu naafi, xam-xam bu am njëriñ, wal amalu saalix, ba ko ñetteel mooy wal adabul mardi, ay teggin, te mooy ab yar. Sëñ Bay Jaxate mi ngi naan, mi ngi wane ab yar ni mu amee solo. Ab yar li tax amul moroom, day tax a gën fa sa borom, tey tax a gën fa say moroom. Ku la yarul rekk la nax. Day tax a gën fa Yàlla, tax a gën ci mboolem sag maas. Kon ab yar lu am solo la. Solo si yar, li tax mu am solo ci nit mooy nit dafa nekk diggante ngëbub suuf ak wàllu gu ruux, suuf ak ruux. Ni yaram, maanaam yaram suuf la, ruux gi moom leer la. Waaye ni yaram di feebare, nga xam ne buñ ci taxawut faj ko, mën naa indi lu ne, mën naa indi alkane, maanaam noonu la ruux mel, noonu lay feebare, noonu lay tawate. Buñ ko fajul rek musiba am. La ñuy fajaru nag mooy tërbiya, dañ koy defar. Loolu la sëñ, moo tax tërbiya am solo lool. Ruux buñ ko tërbiya ba mu xam Yàlla rek, fàtte lépp. Bu xamee Yàlla rek wuti Yàlla. Kuy wuti leneen rek da nga xamul Yàlla, ne ko sëñ Bay Jaxate doon waxee. Te koo gis ku dul Yàlla mi saf ko it, mosul Yàlla. Lii maa ko wax, dëgg la. Ku leneen Yàlla saf rek da nga mosul Yàlla. Ku mos Yàlla, daal ci teg ne ku mos Yàlla muñ aw nit ak ku mos Yàlla aw nit ak jur du saf ci sab xol. Ku lëf sëf xasal yëggu la. Nee na ku mos Yàlla aw nit akuk jur du saf ci sab xol. Ku lëf saf asal yëggu la. Wala dara safee lu dul Yàlla rek dema ko. Moo tax sëñ Muntaxa, dégg nga ko ci discours yi mu naan ñi sóobu xam nañ li sóobu saf, ñi sóoboogul nag nañ sóobu. Bakkan, imaam Muhammadul Busayri ca way wa daf ne woon moo gone yam bakkan. Gone guy nàmp, boo ko féralut, bàyyiloo ko wen wa, mën naa wéy di nàmp ba lu kenn xamul kañ la jëm. Bakkan noonu la mel. Boo ko nit ki féralul ci lu naqari Yàlla rek, ñu tërbiye ko, maanaam moo mën naa wéy ci lu naqari Yàlla. Wa nafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radaa'i wa in taftimhu yanfatimi. In tuhmilhu shabba ala hubbi radaa'i wa in taftimhu yanfatimi. Ñooyam. Bakkan, gis nga ci Alquran sunu moom di giñ fukki yoon ak benn, tàmbalee wa shamsi wa duhaaha, giñ fukki yoon ak benn yum tegale di wax ne, te la ko la ngiñ la ko indi mooy qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaha. Ki defar bakkanam texe na, ki ko sàggane ba mu yàqu alku na, texe dina, perte na. Kon lu am solo la lool.
Sëñ Tuubaa nag ba mu ñëwee ci yéen Jolof, ci loolu la nekkoon, tërbiya taalibe yi, tërbiya leen. Ba mu jotee ndigal la ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndigal la mooy yonente bi daf ko ne rabbi, rabbi, rabbi mooy tërbiya la, yaral, rabbi asxaabaka bil himma, yar leen ci ñu yëkkati seen yitte, yitte ju kawe maanaam. Moo tax fu mu mas a nekk loolu la fa nekkee. Ba mu ñëwee ci yéen Jolof, loolu la wéyal ak taalibe yi. Ci yéen Jolof tubaab yi dañ ko xam nga al iqamatul jabriya lañ ko fa defoon, dañuy wax résidence surveillée. Ba mu jógee ci géej gi, jógee gànnaar, bàyyi nañ ko mën a dem ci këram, waaye nag dañ koy surveiller, dañ koy contrôler maanaam. Duñ ko bàyyi, duñ ko bàyyi. Daa nekk ci biir njabootam ak këram, waaye du sañ a génn dem fenn, du sañ a génn dem fenn. Loolu iqaamal jabriya boobu Sëñ Tuubaa def na ci 20 at. 1907 ba mu jógee gànnaar ñëw ci yéen Jolof ba dem Njaareem, ba 1927 bi mu ñibbisee Tuubaa gi, ci loxol tubaab bi la nekk, ci résidence surveillée boobu la nekk. Nga xam ne la ko jiitu moom mooy Mbàkke Bari jaag bañ ko jëlee Mbàkke Bari géej gi gànnaar, loolu moom mooy alxaybatul bahriya wal bariya. Kon 33 at yoo xam ne daal Sëñ Tuubaa moomu ko boppam, moomu ko boppam. Loolu ci natt yu mag yi la bokk ci saahir, moomu ko boppam ci saahir. Ci yéen Jolof gii nag ba mu jógee gànnaar ñu tànn yóbbu ko fa. Booba it ci yéen jafee def, jafee dem lool, ñu tànn ko ngir loolu. Ci yéen ànd bi lëndëm na, ndeg ment yi fàdde bari na, amul benn sécurité, addu kalpe yi bari nañ fa, ndox bariwu fa, amul ndox daanaka, boo rek tàngoor waak lëndëm ga. Waaye loolu lépp ñu tànn ko yóbbu ko fa ngir rek moom ginnaaw xam nañ ne ruux gi moom Yàllaa ko moom te jëlagu ko, xam nañ mënaluñ ko dara, waaye ñu ne nañ ko sonal rek ba keroog Yàlla di ko moom. Di tere murid yi nag kenn du dem, kenn du dem. Murid yi it di ni ko sëñ Ibrahima Diop Machar waxee rek, buñ doon ñàkk seen bakkan yi dañuy dem. Ñoom ñëpp nag fëxandoo wuti Jolof. Ñu mujj teg ca ay gàllankoor yu bari ngir rek kenn bañ a dem. Murid yi faale wuñ ko. Kuy dem na nga dem ca chef de canton ba, wax kañ nga fay jógee, kañ ngay dem, kañ ngay ñëw, addi yi nga yóbbu yoon, kañ fooy jaar, yooyu yëpp. Da ngay fay lempo itam, da ngay fay lempo ba mu mat ba nga indi kayit wi wane ne fay nga lempo, ñu soog laa mën a bàyyi nga fekk Sëñ Tuubaa ci yéen Jolof. Ànd ak lépp murid yay dem. Sëñ Tuubaa ba mu ñi agsee Ndar, jógee gànnaar, àggagul ci yéen la yebal yenn bokki taalibe yi ñu dem defaral sancal ko kër ca ci yéen, ca barab boobu. Ndax wutal nañ ko fa barab bu yaatoo yaatu, xam nañ ne moom fu yaatu lay nekk. Kon ci njaal beenu rakka ji gàmmu, njaal beenu rakka ji gàmmu la Sëñ Tuubaa àgg ci yéen Jolof. Fekk defar nañ ko fa kër googu mu defar lu woon, mu tuddi ko Daaru Rahmaan. Daaru Rahmaan la tuddi kër googu. Xam nga ne gannaaw bi sañcaan na ca wet ga, moom fa nekkee ab diir, sañcaan na ca wet ga, tuddi ko Daarul Quddus. Ñu ne ñaare doy maam Cerno Ibra Faati yooyu di sëñ Abdourahmaan, sëñ Abdul Quddus, looloo waral seen tur yi. Waaw, mi ne Daaru Rahmaan la sëñ Abdourahmaan feeñ, maam Cerno ñëw laaj ko ndigal, mu ne ko Abdourahmaan. Ba mu sañcee ba dem Daarul Quddus, sëñ Abdul Quddus feeñ, mu ne ko Abdul Quddus. Nga xam day topp xaal yi mu toll digganteem ak boroomam. Loolu di wane maam Cerno ne léppam sëñ Tuubaa la woon, léppam. Ci yéen Jolof mu sóoboog ñoom sóoboog tërbiya defaree. Nan la daa tërbiya booba? Mooy feral bakkan yi ci bànneex àdduna. Sëñ Tuubaa melaw tërbiyaam, bànneex àdduna mu nga feral ci sa bakkan. Feral gi ma waxoon léegi, ma wala bu sayri wax ko, nga xam ne duutoo bëgg àdduna, wan gannaaw alal, wan gannaaw daraja. Kenn du la dégg kenn te fekk daraja wala alal moo dox seen diggante. Loolu murid yi am nañ ci cër bu yëy, cër bu rëy. Ak këpp nag ci jëf ju baax la sa yoon di nekk daal, mooy jëf ju baax rek. Mooy li sëñ Bay Jaxate waxoon rek, loo def lu dul jàpp sa njàmbur ne cell te wéy, boobee defoo la ñu lay def loo murid bi yëgal. Noonu la sëñ Tuubaa, foofu la sëñ Tuubaa tegoon murid yi. Ak di sellal seen yéene. Yéene yonente bi ne innamal a'maalu bin niyya, yee jëf yi ci yéene yi rek la tege. Nit ki lu mu mën a def te yéene ja sellut, jëf ja du dara. Moo tax faalayaat yi, xew-xew yi di am, bis yi ñuy amal, képp ku cay jug di ci yëngu na nga jiital yéene, te mooy liggéeyale ko Sëriñ Tuubaa te Yàlla rek tax. Boo ko defee ak jaamu Yàlla gu mag lay doon. Kon yéene ëpp nay sàggane. Sëriñ Tuubaa it di yar taalibe bi ci nattale seen mbooleem jëf yi ci sharia. Lépp lu ñuy def rek ñu teg ko ca sharia. Mu wutoon nag ay wasaayil, jaarowaay yoo xam ci lay tarbiya taalibe yi. Bokkoon na ca xidma, xidma gannaaw waajibaati diin yi, ni ma ko waxee léegi, diine ak mandubaat yi ñu war a def daf ci jaamu Yàlla yi. Jëfi yaram yi Sëñ Tuubaa da ci daa tarbiya taalibe yi: mbay, root, sàkket ak seng ak yu mel noonu, ak taxan, yëpp ci melo tarbiya la bokkoon. Ak nag Wàllu dikar, wàllu dikar nga xam ne alquran ak xam-xam ak jàng xam-xam ak yëpp moom kenn waxaale bu ko. Sëñ Bachir day wax ne leen sëñ Tuubaa bokk boole ci méthode tarbiyaam liggéeyloo nit, dafa bëgg dindi kasal ka tayal gi nga xam ne moo ne ci waa soowu jant. Dañu mën di ñuul ñu ñëpp dañoo tayal, mu dindi tayal googu nag. Te tayal nee na mooy cosaanul yàqute ci diine ak àdduna. Sëñ Tuubaa bokk na ci moo tax mu wutoon ay tool foofa ci yéen Jolof, tool yoo xam ne ko tudde woon ay tur. Amoon na ca bu ñuy wax faydu akabiri saalihin, amoon na ca bu ñuy wax rawdu rayahin, mooy turu kuréel gu mag gii di saytu wàllu xam-xam ci yoon wi. Amoon na fa tool bu mu tudde bustaanul arifin, bustaanul arifin. Yooyu yëpp murid ya ne fa di fa liggéeyal Sëñ Tuubaa. Nga xam ne liggéey bi itam xàmmewu ca woon mbokk ak doom ak mbokki taalibe yi, ñëpp la ca yamale woon. Moo tax ay doomam, ay doomi mbokkam ñëpp nga woon ca liggéey ba. Gis nga nattali bu siiw boobu sëñ Fallou nattali boppam, mi ngi ci kaset yi Cheikh Mamadou Fadil ne woo na leen mook sëñ Mourou Moustapha ak sëñ Massamba ak sëñ Mor Roqaya Bousso, ne leen du ma bàyyi kenn, du ma magi kenn, du ma nijaayi kenn. Kii ba ñaar ñi yëpp seen bàyyi la, sëñ Massamba rakkama, sëñ Mor Roqaya Bousso jarbaatama. Ne leen kon du ma ci lenn kenn, li fi nekk daal soobu rek ak tërbiya ak jaayante moo koy maye. Loolu ci yéen Jolof gii la ko sëñ Tuubaa waxe woon. Moo tax ñoom ñëpp ñu dooni taalibe ànd ak ñoom. Moo tax am na néeg boo xam ne fa lañ nekkoon ñoom ñii di fa tërbiya, di fa tërbiyewu, di bind ak liggéey taalibe yi def yëpp ñu ko fay def. Sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou ak sëñ Abdou Dia Doyooli ak sëñ Mor Soxna taaw Maam Mor Jaara ñoo bokkoon benn néeg ba, ñoom ñeent, ñaar ñu ne bokkum néeg, bindal fa sëñ Tuubaa lu bari ci kaamil. Sëñ Modou Moustapha gis nga ne ci la sëqali woon bopp bi, ci yéen Jolof la woon, sëqal bopp bi bañ koy wooyee Njaañ. Sëñ Tuubaa laaj ko lu ci jublu, mu ne bëgg a doonu murit, bëgg a doonu taalibe maanaam. Waaye mu ne ko yow ak nit lañ la tànnal, loolu la ko wax. Waaye gis nga ne sëñ Modou Moustapha loolu mënutoon a ñàkk, ndax fii ni mu wootoo sëñ Tuubaa ak fii mu àggale yoon wi. Kon li ma bëgg a wax rek mooy ñëpp ca yemoon, ndax sëñ Tuubaa lam doon ca boroomam da ca niru boroomam, amu ca mbokk, amu ca mbokk. Liggéey rek ak jënd moo cay tax a am. Bokk na ci méthode bi mu daa tarbiya melo yi tudd Yàlla. Yonente bi def ne woon xol day xumaag ne weñ gu ñuul di xumaagee. Ñu ne ko wama jalaauha, lan moo koy xëcc nag, xëcc defar ko ba mel na mu war a mel? Mu ne leen qiraarul quran wa zikrul mawt, jàngal quran ak fàttaliku dee bokk na ci liy setal xol. Te zikar jàngal quran na ca jiitu. Sëñ Tuubaa ne woon na amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yukthiru. Tudd Yàlla, lépp lu am murid di baril, tudd Yàlla ci gën, tudd Yàlla ci gën. Moo tax Sëñ Tuubaa boole woon ko ci méthode bi muy tarbiya ca fépp ak ca ci yéen Jolof. Alquran bu ñu xëyee jàng ko, jàng ko ñaari yoon, tisbaar, takkusaan lu ci ñu jàng ko, bu guddi aju mu jàng ko juróom-ñaari yoon. Jàng xasida yi noonu, xasida yi tudd Yàlla la, ndax génnul Yàlla ak yonent bi. Moom itam ñu koy jàng, kenn di durus wala di yëkkati wala mbooloo àndandoo di kuréel, lépp amoon na ci yéen Jolof. Ca wet ga werdul maaxuus ba mu jëlee gànnaar àndaale ko ci yéen Jolof, jox ko murid yi. Bind na wax ni moom sëñ Tuubaa jëfandikoo na ko, digal na mboolem murid yi aju ci moom, góor ak jigéen, al mutaalliqiin wal mutaalliqaat la wax, góor ñi ak jigéen ñi, ñoom ñëpp ñu koy jëfe. Muddata mukthihim wa mukthihinna fi dunya, seen giirug dund ñoom góor ñi, seen giirug dund ñoom jigéen ñi. Nga xam ne jigéen ñi sax da koy préciser, war na ci lañ bokk, góor ak jigéen. Werdul maaxuus kon ci méthode bi Sëñ Tuubaa daa yare la bokk. Lu am solo la, ndax yii mu leen daa def la moom mag ña ànd nañ ak ñoom dem. Waaye werdul maaxuus wi nag moom mi ngi fi, alquran a ngi fi, xasaayid yaa ngi fi. Kon ñu gën ci góorgóorlu liggéey yaram yi itam, yi ñu fi wooteeg alal yi nga dem. Ci loolu la sëñ bi tarbiya taalibe yi ci yéen Jolof ba ñu àgg fa ñu àgg, àgg ca péyub Yàlla ba. Ak fa na sëñ Tuubaa ñàkke moroom no ci biir gaay Yàlla yi, taalibe yi mujj ñàkk ko moroom ci biir murit yi yeneen gaay Yàlla yi. Moom la sëñ Bay Jaxate di wax, di leen kañ ñoom taalibe sëñ Tuubaa yi, di wane ne ni sëñ Tuubaa jiitoo ni ngeen jiitoo, di leen wax loolu. Jaaraama gaay yi Bamba yi, Bamba di sangub sang yi, yéena di njiital donga yi, am ngeen di ndam tey ak ëllëg. Seenub sëriñ tey moo fi gën, gannaawam it yéena fi gën, moo gën sëriñ si, yéena gën nag seeni kem, bég leen a bég. Foofu la sëñ Tuubaa jaar ak taalibe yi. Bu ko defee nag bokk na ci méthode bi laa yare, xiifal leen. Ñoom ñii ma la wax tuddal léegi, sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallou, sëñ Abdou, sëñ Mor Soxna, ñaar ñee di doomam, sëñ Abdou Diak, sëñ Mor Soxna di doomi mbokkam. Dañuy wax ne kubéer lu toll kubéeru satala ci ndox la leen daa jox, ak ngëbu baraay wala dar luñ mën a sàq mi rek.
Ba waxtu wa dellusi ci bis ba. Bis 24 heures daanaka duñ ci weesu loolu. Kon xiifal ci anam gi Sëñ Tuubaa daa yare la bokk. La ko waral waxoon na ca xoqal bokk aw ne ponki néegi niti Yàlla yi, maanaam keno yi ko téye, ñeent yii la. Ñeent yi boole woon na ca wa juu'un tawilun, sumtun wa juu'un tawilun ba'dahu saharun wa uzlatun an shuyukhin bil isharati. Kon xiif ci méthode bi Sëñ Tuubaa daa mel na ne sëñ Bay Jaxataa ngi wax na ne xiif mos tuuti, gaa yi daanañ ko baaxoo ba àgg fa ñu àgg. Mook nelaw yu néew ak wax ju néew ak lekk gu néew ak lekk gu néew. Daf ne nelaw tuuti, mos tuuti, wax tuuti yii la dag yépp daa def ba far ndombo ya, ba fay ndombay, ba far ndomboy ciri Yàlla ya. Kon noonu. Waaye ñu tëj ca yéen bari nay karaama yu fa am gannaaw tarbiya gi, ndax bokk na ci li gën a ràññiku ci yéen Jolof, soxna Faati Isa Jóob ma fa nekk, bokk na ci yi ca gën a ràññiku maanaam. Soxna Faati Isa Jóob mooy waay juru maam Cerno Ibra Faati, ñu denc ko ci yéen Jolof. Lan moo indi loolu? Dafa doon gaaral Sëñ Tuubaa lu jiitu muy dem ci géej gi, lu ko jiitu, di ko wax nu mu ragala bàmmeel. Bàmmeel xam nga dafa doy waar, xat gaag tànc ga, tàncu bàmmeel. Am na saxaabi bu ñuy wax Sayyiduna Saad ibnu Muaad. Yonente bi ne woon na bu kenn doon mucc ci tàncu bàmmeel mucc ci, ndax ba mu faatoo aras yëngu na ngir darajaam. Malaaka yu bari, malaaka yërmande wàcc nañ ngir gunge ko bañ koy rob, ànd ak lépp suuf tànc ko, bàmmeel tànc ko. Mu ne bu ci kenn doon mucc mu mucc ci. Magi nit yi, mag ñi seen ragal Yàlla moo tax ñu daa bàyyi xel loolu. Ba mu ko waxee sëñ bi soxna Faati Isa, mu ne ko xanaa bu ma la ci dugalalee sama bopp sa xel dana dal. Dig ko ne ko moo ko ciy dugal. Daal dem ci géej gi am fa juróom-ñaari at yi, gànnaar am fa ñeenti at. Bi mu ñëwee ci yéen Jolof nag ba am fa luy tolloog at, la yónnee Daarul Mannaan gii ci Tuubaa, boobu mi ngi fi, moom soxna Faati Isa woolu ko. Nee na ba muy tàggoo di wuy ji sëñ Tuubaa daf ne xam naa ne damay faatu ji, damay faatu ji, ndax la xam naa ne la mu ko diggoon rek la ko bëgg a defal. Mu daal di dem, 2 weer la fay am, lu ko toll, lu tolloog 2 weer wuy ji boromam. Sëñ Tuubaa defale ko ko nam ko digge woon. Loolu ci weeru mai 1908 la amoon. Li ma la wax léegi ci maam Cerno, topp ki sëñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa da ko seeral ne musta wuuteeg moom ci ndawam ba ci magam. Fii ne maam ci soxna Faati Isa ñëw na, sëñ bi defal ko loolu ba am ab diir soo ko yónnee woolu maam Cerno. Mu ñëw, sëñ Tuubaa jaale ko ko, saraxal ko. Nga xam ne rapport yi yuñ daay jébbal tubaab yi, li xew ci yéen Jolof yëpp boole nañ ca sarax soosu, war na sëñ Tuubaa rey na cay nag, rey na ca ay nag ci sarax soosu. Kon loolu itam bokk na ci. Bokk na ci, xam naa lu yéeme xew na ci yéen Jolof, moom la ñuy tëjee, moom feeñuk Iblis gam fa feeñoon. Daa kërug Daaru Rahman gi, ba mu ko sancee Daarul Quddus, dafa am bis mu wax waa daaray kaamil ne leen fekk leen ma Daarul Quddus, ba gannaaw bu ñu jàngee seen kaamil suba ba noppi. Bañ ko fa fekkee nag mu ne leen tëj leen bunt yi nag, bu kenn dugg, bu kenn génn. Jox leen ataaya sukar, warga ak sukar leen, tàngal leen. Ne leen bu ngeen di tàngal, kenn ku na ci yéene alquran doon dënnu, ab dënnam doon këruk alquran. Mooy yéene ji ma la wax léegi, Sëñ Tuubaa la ko daa def. Nee na biñ noppee nag, ñu seen waaju ci biti, seen waaji, seen nañ ko ci xar-xari sàkket wala sang bi. Nee na fekk waxoon na leen bu kenn dugg. Nee na nim nuyoog ñoom xam nañ ne ni kii daal du nit ku yiw. Nee na ñu ba coow li baree nag, sëñ bi génn. Sëñ bi génn na leen may leen ma sama digg ak moom, ñu may ko. Sëñ bi ne ko jàkk ab diir daal di woon gannaaw, ne leen fexe leen ba génne ko mu sori fii, nga sori fii maanaam, te bu ko kenn loxol kenn laal. Ñu génne ko ba sori, ba ñu xamal sëñ Tuubaa ne ko sori na. Mu ne leen xam ngeen ko, kooku mooy noonu Yàlla bi di Iblis, seytaane. Dafa ñëwoon ngir mbir mu màgg moo xam ne bu fekkutoon ci kaw suuf ku dul man, yàq gu rëy dana ko yàq ci kaw suuf. Waaye sunu borom moo ko dàkku ba amut la mu bëggoon. Loolu moo taxoon ma woolu leen tey, def loolu lii ma leen def loo, te leen sant leen Yàlla. Kon wéeruwaay la woon sëñ Tuubaa, wéeruwaay la woon, ku laquwaay la woon. Loolee lépp nag ba tey jógu fi. Murit bu ne ca la nga war a nekk rek di góorgóorlu, baatinum sëñ Tuubaa ngi fi, barkeem a ngi fi, ak yéegam a ngi fi. Kon noo ngi soñ ñëpp ca laal, noo ngi soñu ñëpp ca lam waxoon. Wax naa ñu dégg, wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, bind naa bàyyi fi. Wax ja ak jëf ja, ña ko fekke woon xëy na ñoo ca gën a séddu. Waaye mbind mi nag nun ñëpp mi ngi ci suñ kanam. Te wax ja ak jëf ja wuute wut ak mbind mi. Boo demee ci ñi nettali ak dundam, Irwaawu Nadiim bu sëñ Mat Lamin wala Minanul Baaxil Xadiim bu sëñ Bachiru, da nga gis na nañ nettalee sëñ Tuubaa mooy li ci mbind mi rek, dara wuute wu ci.
Kon lépp Sëñ Tuubaa lu leer naññ la. Yàlla noonu Yàlla nargan ba lam xàlloon daal yoon wa ñu bañ ko wàcc mukk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
الفقه نفو صلاح صيف زائر بلا خطأ وقيد.